Dossier bi nga xam ne Seneweb def na ko tey, jëmale ko nag ci jeune reporter yi nga xamante ne ni jafe-jafe yi ñuy faral di dund ci média bile. Ñu bëri ci ñoom nag ñaawlu nañu, génn wax la nga xamante ne ni moom mooy seen cri de cœur ak ci seen liggéey boobu nga xam ne bañ koy jàng. Nee nañu ñenn ci ñoom nee nañ alal ju dul jeex lañ ci fay, waaye nag moment bi nga xamante ne ni ñii di patron de presse yi ña ngay daw ci li nga xamante ne nii rek moo di ay subvention, ñoom nag daanaka duñ ca gis dara, ay salaire yoo xamante ne ni daanaka rek du romb 100 000 francs. Te saay su nekk rek bu information jage ba sénégalais yi di ci mën di jot, ñoom ñooy nekk ci mbedd mi di daw di ko wëri, te itam danañuy nekk ci mbedd bi ba guddi. Te daal problème yi nga xamante ne ni ñu ngi koy jànkonteel ak ay stage yoo xamante ne ni day romb plus de 10 mois, mu nekk ay jafe-jafe. Omar Bun Xataab Gay nee na amuñu benn couverture médicale boo xamante ne ni wala contrat ci seen barabu liggéeyukaay. Mu nekk nag ay jafe-jafe yoo xam ne ñenn ci ñoom génn nañ ñaawlu ko, ñoom jeune reporter.
Jafe-jafe, mais du jafe-jafe yoo xam ne teel a tàmbali. Ku yàgg ci presse moom da ngay xam ne lu yàgg la. Mais aussi tamit lu waaye bëgg a doon sëriñam day nangoo doon taalibeem ba noppi. Waaw, parce que lu foo gis ñu ne lu mu am rek danaan fu mu jaar. Jaar-jaar boobu aussi nag mënuñu ko bañ. Parce que tey jii ñi leen jiite ba leen ñee ci kaw aussi même jaar-jaar bi la ñu ama, jaar nañ ci stage, jaar nañ ci yu bari doog a egg fi ñu egg. Loolu tax aussi bari na ci ñoo xam ne buñ gaaw toqi comme tànn nañ ko mu doon métier. Métier moo gis ndama ngi ci, gàcce ngi ci. Amul métier mooy dugg ñëpp di ci tekkeendoo. Ñii dinañ ci dégg kilo, ñii dégg ci liibar, ñii dégg ci genn wàll liibar. Loolu mbiri sunu borom la. Léegi nag ni leen war a téye ci bërëbu liggéeykaay yi, liggéey boo gis dafa am charte, charte du travail. Charte boobu le nag matal ko mooy yoon, parce que nit ki dafa am àq ak yelleef ci liggéey. Bu nee stage dafa am waxtu woo xam ne ci la war a yem. Bu ñu jugee ci stage daa am fu nu war a jëm. Léegi nag étape boo jéggi egg ci beneen rek day méngoo ak ci wàllu koom-koom li nga war a am. Loolu moom lu jaadu la, te loolu ñuy laaj lu jaral laaj la. Teg ci li ëpp ci liggéey ci média yi ñoom ñoo koy def, parce que bari na ci ñoo xam ne sama maas gi journaliste de salon lan. Peut-être nag loolu suñu borom a ko dogal, journaliste de salon, ma natt ko sama bopp rek bañ a tooñ kenn, mooy dañuy toog di wax wala ñu toog di présenter journal yi, lu peut-être loolu moom muy gën a yomb ci ñoom. Mais am ñoo xam ne ay homme de terrain lan. Terrain nag bu ñu ko waxee dafa metti, ça demande beaucoup d'effort. Mais terrain boobu aussi tamit kenn tëbul nekk journaliste de salon, moo lay jox expérience ba tey jii boo mënee toog ci plateau, loo wax ay nit mën ko dégg, ba ñu bari foog ni sax da ngaa xam lépp, parce que expérience bi ci terrain bi nga ko acquérir. Kon tey jaar-jaar boobu ñuy lii, parce que des fois nga di gis koo xam ne tey mi ngi xeb tey, mais bu gëstoo démb xool fii ay kilifaam wala ay magam jaar, day jàpp ni defagul dara, parce que léegi toog ci plateau wax na, toog ci lii, parce que mbir yi gën naa ibbeeku. Mais am na jamono ñaar wala ñetti média ñoo fi ne, pour nga fël sax toog di wax problème la woon. Kon tey ji accès ci média tey la war a gën a am. Kon loolu ñuy laaj ci àq ak yelleef ak ni leen war a téye ci wàllu contrat ak loolu lu jaadu la. Mais bët du yanu aussi, mais xam na aussi lu bopp attan. Parce que aussi tamit ni ñu koy jooyee ci entreprise média yi tey di boo demee ci entreprise yeneen yoo xam ne du média, mais précarité bu tar la ñuy dund. Précarité boobu la nag des fois lu bari dañ koy bëmax ci kaw patron de presse yi ak kilifa yi, naan li ñu war a def defuñu ko. Pourtant am na ci ñoo xam ne ñi ngi def ay efforts yu bari pour mën a téye seeni liggéeykat. Des fois nga gis am ñu dem ba xam ne tey jii solution bi ci kër gi mooy wàññi liggéeykat yi, wàññi, mais à un moment donné dañ naan non, duñ ko mën. Dañuy malgré day metti, mais dañuy obligé di ko téye. Il faut que aussi tamit ñu xool situation bi fi mu ne ak patron yi lan la ñuy daj pour di mën di fay ñenn ñi. Man gëm naa ne ñenn ci patron, du ñëpp, buñ sañoon seeni travailleurs gën a nekk ci situation yu baax. Mais situation yi médias yi toll tey ji, surtout ci nguur gi, ñu ne ana aide à la presse, 2 ans jotuñu ko. Ñu ne ana convention yu bari supprimé mënuñ ko. Mais loolu dafa gën a yóbbu médias yi ci benn précarité boo xam ne bu compliqué la. Patron yi war nañ def li ñu war a def, mais il faut aussi tamit l'accompagnement de l'État. Dana waxoon réforme ci wàllu publicité, maanaam publicité bi ñu jël lépp jox RTS, ñu séddale ko sur les médias privés. Mais yooyu yëpp tamit ay réforme la yu ñu war a def ba tey ji bi ngi xaar. Mais gëm naa ni tey ji bu ci état bi gënoon a jàpp, mais aussi gën ci taxaw, du patron yëpp, mais gis naa ne yenn ci patron yi dinañ def ay effort pour mën di séddoog li ñu yor leen liggéeykat yi. Métti na, tar na, mais aussi muñ aussi da ci am solo.
Kon ñi ngi ñaan rek képp koo xam ne yaa ngi ciy sonn rek, ëllëg Yàlla nga jariñu.
Amiin.
Waaw, parce que ñiy jariñu tey tamit ci coono lañ jaar ba egg fi ñu egg.
Effectivement, sooy bu mu mel ni ñenn ci ñoom sax ay père de famille lañ, dañuy mujjee bàyyi li nga xamante ne ni moom la ñu jàng, formé wu ci ba am ci diplôme, dañuy dem obligé dem wuti yeneen i métier, ñu dem jaayi wala dara, ndaxte dañuy toog ci ab bërëb boo xamante ne ni 10 mois dañ fay nekk, du ñu am contrat, du ñu am salaire, mu metti ci ñoom. Moo tax tey jii nii ñoom ñu def cri de cœur di wax li nga xamante ne nii ay jafe-jafe la yu ñuy dund ci seen métier bi.
Ñoom ci ban kii lañ nekk, fuñ ne?
Dañ leen jël de, ay jeunes reporter lañ yu nekk ci biir réew mi, waaw.
Ah, jël nañ leen ko amee, duñ leen fay.
Waaw.
Mais cité wuñ média yi ñu ne.
Non, ab kuréel la rek. Am na ci ñoo xam ne dañoo génne seen tur.
Ok.
Oui.
Voilà, léegi daal ñoom ñu bëgg ñu fay leen daal. Ñoomagul 35 ans, d'accord, ok. Léegi waaw, doon na baax de. Xam nga bu ne itamit jeune reporter, jàpp ma ni reporter yëpp ñoo ne ci ay jafe-jafe. Sama xalaat, am na ci nag ay fii kër yoo xam ne wax dëgg Yàlla ñu ngi ko doon wax bu yàggul rek, bu njëkk ay at ci ginnaaw wala 2 ba 4 at ci ginnaaw, ku sa yaay daan ñaanal wala sa mbokk di la ñaanal, danaan la Yàlla na nga fa dem. Ñooñu gis nañ Sénégalais yi di fa jooy tey. Après Maïmouna Ndour Faye mi ba ami xibaar lool daal ñuy xamal ni ñu am nañ ñu sampaloon ay raccord yu jóge woon fële ca palais dem ci ay télé ak i rajo, ay patron de presse. Loolu Maïmouna moo ñu ko wax, macha Allah, ko ami xibaar la. Léegi yooyu bu amee ab gouvernement daanu, ñu am ñu sampaloon raccord. Ah, est-ce que du kon raccord yooyu moo doon jógee foofu? Raccord yi kon baat dafa demoon ci ñi ñu jëloon sooy bu mi ñu jëloon teg ko fii di ko fay salaire, sooy bu yamatul ci salaire am, waaye am na leneen lu muy gagné ci ay dossiers yu muy toogaale wala ay luñ koy jox wala waxi jàmbur yu muy jàllale wala nga xam ni même salaire am bu tardé yoonam nekku ci, parce que am na lu muy maccaatu, am na lu ñu koy jox. Nga xam ni liñ leen doon jox muy li nga tudd léegi.
Aide à la
Aide bi faale wuñ ko, peut-être dañ koy wax rek, mais mën naa am faale wuñ ko woon ndax am na lu ñu daan am. Waaye li gën moom ak li nga xam ne ñun moom la ñuy miinoo ci rajo moom, loolu ñun ñi ñëpp dund nañ ko. Man liggéey naa ci rajo boo xam ni ay milliardaires a fa nekkoon, fa laa xamante ak Assane Mesere mii, fa laa ko doon dégg muy woote ba yàgg ma dégg ko, laaj ci numéro woo ko, fa lañ xamante. Rajo boobu tey ki ko yor sax jéemoon naa jéem ci politique, naan day jéem a xaw ma lan de kii parti, waaye suñu maam mi PDS, naan xaw ma lan. Ma ne ko yow moom fii ak maa ngi ne ci réew mi di nooyi, dootoo woote ci réew mi, ndax man ak sama moroom yi bari ña nga foon liggéey pendant 4 ans, kenn fayu ñu ma. Waaye nag am na ñoo xam ne ay volonté woon lañu woon, ñoo bëgg métier bi. Ku mel ni man maa dem, maa bëgg lañ ma teg, maa ko nangul sama bopp, donte ne liggéey naa fa 4 ans kenn fayu ma. Maay paas di demal sama bopp. Ah, Assane mi su ma ko masaan paas 100 francs yu ma ko jox yoruma ko. Buñ ñu boole luñ ñu jox, luñ ñu may, yoruñu woon luñ paas. Yooyu nag bu amee bu njëkk, léegi nag dafa am ñu commencé am nag muy li ñuy dégg, ñu ngi sampi raakool, ñu ngi nangam, am na yu ñuy jot patron de presse, am na yu ñu leen di jox. Léegi bu fekkee nag yooyu mi ngi dugg moom, te li ñu leen jox seen xàq la, dañ leen koo war a jox su fekkee mi ngi dugg. Waaye nag est-ce que mi ngi daan dugg fi mu daan jaar, fi mu war a jaar? Ndax bu ñu déggloo suñ mbokk yi ci wetu télé bi ci géej gi, ñoom li ñu comprendre woon mooy doon nañ leen viréel salaire, maanaam liggéeykat yi li ñu daan jot, waaye liggéeykat yi moom daawuñu ci jot. Léegi ñooñu biñ ñëwee pourtant comprendre woon affaire, Alaaji nga koy leeral ci benn émission, au lieu que liggéeykat yi joxoñ seen patron ni ko suñu xaalis, dañoo ñëw ñoom fu ñu toog ci seen média yeeg seen émission yi ni nguur gi dafa tëj affaire yi, dëkk bi metti na, dëkk bi dëgër na, te fekk nguur Macky Sall gi fi nekkoon, ñi ñëw yor continuité bi, li ñu daan versé ñu ngi koy versé di leen jox ba jox leen prix mu liggéeykat yi, waaye patron bi di ko lekk. Ci la Alaaji doon wax naan jëndee takkee nañ koy jong ma oto yi leen romb, jëndee nañ ko nangam ak sàngam. Léegi nag loolu bu ñu nee ba agsi fii nag, man li may demandé daal mooy patron de presse yi, bu dee jot nañ li ñu war a jot te seen kii bi kii ne nañ fay liggéeykat yi, waaye liggéeykat yi itamit ñoo xam ñoom it ni ñu doon duggee ci média, ndax am na koo xam ne ma jigéen li muy demandé ak di ko revendiquer, waru koo revendiquer de, ndax bu dee da ngaa mel ni man ay jamono nekk dugg ci média boo xam ne yaa volonté wu dugg fa, ah, ak sa bëgg-bëgg nga ni damay dugg, am na yoo xam ne waroo koo demandé nag. Bu fekkee ni yow reconnaître luñ la carrément ca fa nga ne, bul demandé yenn yi. Am na yoo xam ne moom ak ñàkk fayda la. Waaw, ndax nag mbir boo ci duggee yaa ko bëggal sa bopp, assumer ses responsabilités. Waaye bu dee dañ laa jël nag ci ay papiers yu leer, taxawal ñu fay la sa xaalis.
D'accord, jërëjëf Assane. Mu mel ni kenn ci ñoom, Moussa Cissokho lay wuyoo, nee na moom ba muy def formation bi rek daanaka ci 3 at yi fay na ci lu tolloog 3 millions, waaye ba léegi nii daal mi ngi am ay jafe-jafe pour mën gis boppam dëgg-dëgg ci li nga xamante ne nii passion la woon ci moom ba mu koy def.
Ah, du bari.
Ndax daanaka Omar ak son bu wax nañ li nga xamante ni bokk na si li ma xalaatoon. Léegi li des rek mooy seen reporter yooyu nga xamante ni ñoom ñooy kaas si seen patron yi daal, si seen àq ak seen yelleef. Nañ leen wutal ay plateau, ñuy dem si plateau yi te wàññi reporter bi. Ndax reporter bi boo dee xool tey ji Ousmane Sonko ba mu nekkee Kaolack, daanaka télé yu bari yoon seen reporter demuñu te am nañ élément yi. Ndax tey ji fépp fu ñu dem da ngay gis ka ànd ak moom def live, mën ngaa jël live ba nga traité sa information. Bu dee ay audio, mën ngaa jël audio yi nga traité. Jërëtul léegi ngay fay ay nit ñuy topp kenn wala nga yónnee ñu dem si 14 régions yëpp nga am fa ay correspondant, ay kii nu mu tuddati, ay reporter. Bu dara xewee nii tribunal, nga taal sa oto bala ngaa àgg information bi. Léeg-léeg sax reporter ba fa nekk, yow mi toog yaa koy jox information yi. Loolu nag su amee kon dañu xoolaat métier mi, ñoom seen reporter naka la ñuy def ba ñu wutal leen ay plateau, ñu boole émission yi ak reporter bi. Loolu nag dana si am solo ndax affaire yi xibaar léegi dafa tasaaroo. Daanaka léegi mën ngaa tijji sax sa groupe WhatsApp te doo am ay élément. Man groupe WhatsApp sax mën ngaa tudd sa groupe presse, sa groupe de presse, doo am ay éléments yu wàcc ci terrain bi te da ngay jàllale lu xew. Lu xew lu xew da nga koy jàllale. Kon nag il faut que ñu bàyyi si xel te it ñu xam ne télé yi, état bi bi mu ñëwee publicité amatut, publicité amatut, aide de la presse amut, convention amul. Loolu lépp nag bu amul ba pare nag yow it nga taxaw sa salaire reporter moom gaa yi laaluñu ko.
Nee na amuñu sax salaire.
Ñan?
Ñoom.
Non, kon ñoom jëluñu leen. Dama ne kon jëluñu leen. Mais dama ne kër yi nga xam ne am nañ ay reporter, kër gi ma déggoon ñu doon wax sax am nañ problème, dañ ne mboolem reporter bu fa nekk wala technicien, ñoom seen salaire kenn laalu ko. Maam ponkal ya nga xamante ni ñoom lañ jëlee woon nu jaaduwut, ñooñu la ñuy laal seen i, mais ñi nga xam ne ñu ngi liggéey nekk ci terrain bi, kenn laalut seen i nu mu tuddati, seen i salaire. Loo bëgg ma jeex? Ah déedéet, yow man calcul naa de fi mu ni koo fi jox kàddu, calcul naa ñaata minute la wax te man waxaguma sax une minute bu mat nga ma d'accord. Maag hélas nga gën a nenn ci plateau bi jox ko.
Jërëjëf.
Maag hélas tuuti la ñuy wax ñu ni ñi nii.
Day napp.
Laccam lañ yàbbi mën a
Wax nga dëgg, wax nga dëgg de.
D'accord Alaaji, mu mel ni jeune reporter yi daal ñaawlu nañ doxalin bi nga xamante ne ni jamono ji patron de presse yi di daw ci ay subvention. Nee nañ daal manque de reconnaissance bi nga xamante ne am nañ ko ci ñoom, te daanaka liggéey bi di ci ëpp ñoom ñoo koy def, waaye ba léegi nii daal condition yi war dëgg-dëgg ak calvaire bi ñuy dund metti na leen ba tax ñu génn di ko ñaawlu.
Waaw, tout d'abord jeune reporter yi dama leen di loolu parce que jàmbaar lañ. Lu am solo la ñuy def parce que daanaka boo toogee dégg xibaar, ñoom ñooy nekk ci mbedd mi, ñooy nooy bu lacrymogène nag, nekk ci naaj wi, tës tësi risque yi nga xamante ni bii moom la ñuy jànkoonteel ci mbedd mi, kenn mënu laa wax nu mu em. Waaw, loolu yëpp buñ ko defee ba pare te ñoom lañ gën a néewal ca bërëb yi nga xamante ni bii fa la ñuy ne, maanaam ñoom la ñuy gën a néewal li nga xamante ni te lay tax nit ñi di ñëw di daw di seet si, daanaka ñoom ñoo koy indi. Xam nga Assane, nga bañ a dem fenn, ka lay wan ak lam lay wax, lam bëgg nga xam ak lam bëgg nga kii rek la lay wan. Boo bëggee basé wu ci loolu pour nga mën a joxe yow xibaar dëggantaan bu wér, bu dee kii bu sérieux nga, da nga war a yebal nit mu dem fa. Waaye bëgg a basé wu rek ca loola.
Am na ñuy windeelu ñoo xam ne Taggee fenn dañ koy wàcc mu dem, waaye bu ñu leen tagg, bu ñu leen xasee fenn dañ koy
ci liñ lay wax. Voilà, lu yooyu moo tax kon kooku dañ naan ku la abali bët fu ko neexee ko, maanaam ki nga xam ne moo la jox xibaaram it defal na ko ba nga xoolee ko angle boo xamante ni léegi nag yow boo demee assister di nga mën a def sa traitement de l'information selon sa ligne éditoriale kër gi nga nekkal ak la nga xam ne moom nga gis.
Dëgg la.
Nga def rendre compte, loolu dafa am solo.
Dëgg la.
Aussi tamit xam nga parensaay jafe-jafe yu bari yoo xam ne ñu ngi koy am, gis nga patron de presse yi tamit aussi ñoom it Daanaka genn wàll gi yëpp ay businessman lañ. Waaw, ñu ci bari dañu ñëw di wut ci yëf yi xaalis. Xam nga, ñun dañu gis ni presse amut xaalis. Léegi nag am ñoo xam ne dañoo ñëw investir ci presse, mais xam nañ ni presse am na pouvoir. Léegi doxalin wi la ñuy jaay xaalis bi. Léegi doo ko gis mu dugg duggin bu normal. Xam nga, xaalis bu duggin bu normal ci presse mooy publicité yuy ñëw, ñu gis ni kër gaa ngi dox. Comprendre nga? Yooyu duggin la boo xamante ni bi duggin bu kii la. Mais dafay amaat yeneen yoo xamante ni bi mooy li son bi doon wax léegi ci racole yi nga xam ni ñu ngi koy branché. Te ñoom it bu ñu branché bay noyyi oxygène, au lieu ñu branché liggéeykat yi, mais du ñu branché aussi tamit liggéeykat yi. Mooy waral pareen saay jafe-jafe yi nga xamante ni bi yaa ngi gis ndaw ñi di ko dund ci mbedd mi. Parce que ndaw ñi nga xamante ni bi li kii expliqué, am na koo xam ne nee na def na plus de nangam.
Plus de 3 millions.
Comprendre nga? Jàng ba pare, léeg-léeg nga ñëw ñu lay dawloo ci kër gi. Tey suba, ëllëg, ginnaaw suba affaire bi dina baax. Am ñuy nekk naa la non hu temps yi moom sa kii wu sa waaye moom temps yi mi ngi ci yow, mi ngi ay xalaat yu non sa waaye dina la. Léegi noonu ngay def président da nga naan kii nan la def ba def fi 5 at. Fekk diggé yi ñu koy dig, day jàpp ni suba yëf yi sotti wala semaine bii di ñëw yëf yi réglé. Day jékki-jékki rek na man def na nga fi 5 at. Comprendre nga? Yooyu mooy yi nga xamante ni bii mooy mbir yi. Te nag wax dëgg fa Yàlla, war nañu respecter li ñuy def te xam ne tey ji élément yi ngay dégg yépp ci journal, ñoom ñoo la koy jëli jël indil la ko. Bu la nit ñi di déglu ndax sa information ak yooyu, ñoom ñooy ñi nga xamante ne bi ñoo dem ñafe ji ko ñëw teg ko. Mais boo seetee la plupart ñi nga xam ne ñooy toog di présenter journal ba ka def yi nga xam ne génnuñu ci bureau ba, ñooñu ñoo leen di gën demin, ñoo leen di ëpp lu ñu am. Yooyu nag ay jafe-jafe la yoo xamante ni bi wax dëgg fa Yàlla, bu ñu jooytoo yuuxu, warees naa leen a gestu. Comprendre, warees na leen a gestu. Te it il faut que ñu xam ni pareen saay ñi nga xamante ni bi ñooy kilifa yi, comme ñoom ni ñuy taxawee naan état, ñoom it il faut ñu bàyyi xel ñi nga xamante ni bi ñooy seeni liggéeykat.
D'accord, jërëjëf, am na solo. Lii la ñu indi woon tey ci actualité du jour bi. Suba ak jàmm rek, incha Allah. Ay ca kon Modou, ñu dem jëli suñu sponsor bi, après ñu dellusiwaat.